Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Fu dugg ci leneen loo xamante ne dafa nekk coow ci actualité boobu ba léegi nag, ñu bëri ñu ngi naan: ana Papa Khadim Samb, ana Papa Khadim Samb? Ndax bu ñu nee làmb ne Papa Khadim Samb, roi des arènes. Dégg nañ keroog ni nga xamante ne noonu la ci président CNG communiqué ne tournoi la, te roi ba muy am fii la la fekk, te ba ko CNG di reconnaître fii la la fekk. Ñu bëri ci wax nag, waaye xamuñ ne mu demee.
Waaw, président CNG dafa juum. Roi des arènes, CNG tëggu ko. Bi roi des arènes di am, CNG amut. Président Bira. Suma xarit la, suma doomi ndey la, ma rectifier ko foofu.
Dëgg la.
Roi des arènes, yoonu CNG nekku ci, fi la ko CNG fekk. Roi des arènes, 5 ans CNG door am. Su fekkee juumuma, roi des arènes ñu ngi ko créé diggante 82 83.
82 83.
Waaw, boobu CNG amut, booba kakalaa fa am. Ku ñu wax président Doudou Bey. Magistrat bu mag la woon. Wala suma papa Ngiraan Ndoy boobu moo fi nekk ak ñoom Fall Adrien, parce que roi des arènes du woon CNG moo ko organisé. Roi des arènes bi ñu koy organisé, 2 millions la ñu amoon capital.
2 millions.
Waaw, 2 millions moom la ñu organisé roi des arènes. Ku ñu wax Jaafara Aan. Mi ngi dëkk rue 5 angle 6. Ak ku ñuy wax Boubacar Seck, notaire. Boobu mi ngi dëkk moom itam, génn këram a ngi nekk Sicap, génn këram nekk fële ñuy wax HLM 5. Ak Moustapha Ndiaye bi nekkan RTS, ñoom ñoo organisé woon roi des arènes. Ñu ngi feen. Manga 750 000, Mor Fadam ñu fay ko 500 000 francs. Ñu bëre ko ci stade Iba Mar Diop. Booba ñu ngi doon jaay billet 800 francs. Man mii ak ku ñu wax Blanc Mbeng noo doon jaay billet yi, ak ku ñu wax Idine Camara. Ñu bëre stade Iba Mar Diop fees ba nit amatul fu mu taxaw, ñu niil bëre bu rëy. Ñu def 2 weer, ñu tëggaat ko, Manga daan ko jël roi des arènes. CNC bi d'ailleurs CNC tëggu ko. Capital bi 2 millions la woon. Jaafara ana ko tëgg ak Boubacar Seck ak Moustapha Ndiaye. Yàlla na Yàlla sunu borom dolli leen réer. Moustapha Ndiaye mi ngi dëkk rue 5 angle cor 6. Jaafaraan mi ngi dëkk rue 5 angle 6. Boubacar Seck booba mi ngi grand placé rue 3, moom ak Youssou Ndiaye magistrat ak ku ñuy wax góor gi Piscas ak Omar Gueye Sène bu mag ak Sega Sakho ak ñoom Sega Cissé. Boobu foofu la ñuy toog ci rue 1 angle 6.
Foofu la roi des arènes jóge.
Foofu la roi des arènes jóge. Roi des arènes, CNG musu ko fi la ko fekk, yoonam musu cee nekk.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee CNG, bi mu dikkee CNG, docteur Alioune Sarr soo mag, ma di ko nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Bi mu ñëwee, dafa gis ni initiative bu baax la, mu continuer ko, fekk ko fi rek di ko tëgg. D'ailleurs CNG musul tëgg roi des arènes. Roi des arènes privé ko musul tëgg promoteur yi. Kooku yoonu CNG nekku ci, amu ci lu muy wax, amu ci lu muy dindi, amu ci lu muy yokk. Roi des arènes, ku mu neex nga créer roi des arènes.
Mais bi Manga doonee roi des arènes, CNG continuité bi dañoo def ni ku daan roi yaay roi, loolu la ñu nangu.
Waaw, loolu fi la ko fekk, CNG daf ko fi fekk.
CNG bi mu ñëw, Manga moo nekkoon roi.
Mi ngi ñëw, Manga moo nekk roi. CNG mi ngi ñëw 94 su ma juumuree wala 95. Parce que CNG 88, Manga moo jël roi des arènes 88. Abdoulaye Diop Makhtar, grand serigne de Dakar, sama mag, chef collectivité, moo doon ministre sport. Fi la ko fekk bàyyi ko. Mais boobu Manga daan na ñépp.
Ba ñu egsi ci su ma juumulee maa nga bëre ak Tubaabu Joor.
Waaw.
Su ma juumulee bi ko Tubaabu Joor di daan, est-ce que roi des arènes kooku solidarité partagée ko tegoon defe naa. Mais en tout cas su ma juumulee, en tout cas Manga yor na, Manga moom la roi des arènes gën a yàgg ci moom ci Sénégal.
Moom.
Waaw, yor na ko, bëri na ko ñépp nag. Mais xam nga 88 Ablaye Diop Makhtar moo nekk ministre sport.
Waaw.
88, 89, defe naa 90 ay kat bi mu dikkee mu def réforme yiy jaay licence, CNG ko fekk, CNG créé wu ko. Abdoulaye Diop Makhtar moo ñëw. 88 bi 89 duggee. Boo man maay tëgg làmb yi man. Di fay 300 000, 400 000, 200 000 francs, 125 000, 150 000, 200 000. Mu ñëw def réforme.
Pour loolu ñëpp licence.
Bi mu déedéet, booba promoteur amut, booba làmb kenn buggu ku dul bawal bawal yi ak sëfoor yi ak tayoor yi ak uude yi ñoo buggoon làmb di ko seetaan. Mu jaay licence sunu mag ji ñuy wax Papalo, moo jënd ñetti licence def ko ci turi xaritam. Papalo dafa jënd benn licence def ko ci turam. Jënd benn licence def ko ci turu Isma Diaw. Jënd benn licence def ko ci turu ku ñu wax Mbacke Dieng. Def benn bi ci turam. Maay nommé combat yi, maay arbitré.
Waaw.
Bi ñu demee ba 92, Ray mu laawu Gaston Mbengue, ñu ànd créé Gaston Production. Man maa créé Gaston Productions. Wax naa ko ci dundam. Maag Blanc Mbengue rakkam cëri set angle vide. Bi Gaston ñëwee nekk promoteur, ci la yokk enchères yi, parce que sponsor bi njëkk a dugg ci làmb, à part Mbaye Guèye le Tigre de Fass, ba ko cigarette bu ñuy wax Marlboro sponsorisé ñeenti blouson te écurie Fass xaw caa tas, beneen sponsor duggul ba ñëw ci Manga 2 moo fi solaat blouson am sponsor amaatul ba 92, 93, 94 sel Sénégal door a sponsorisé Gaston Mbengue. Sponsor dëgg Gaston ko indi ci làmb ji.
Moo ko indi ci làmb ji.
Waaw.
Kon coowal roi des arènes.
Roi des arènes, CNG organisé wu ko. Yoonam nekku ci, musu koo tëgg, ndax CNG musul ni roi des arènes bii maay tëgg mbër mii mu bëri ko kii, privé ko musu tëgg. Roi des arènes privé ko créé, privé koy tëgg ba léegi.
Waaw, léegi nag mun na indi beneen polémique boo xamante ni ginnaaw roi des arènes expliqué nga sénégalais ni mu demee. Aziz Ndiaye def sortie. Combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2. Am lu mu proposé ne loolu la bëgg a def muy couronne des empereurs.
Mais c'est normal. Lu jaadu la. Ku yokkul yaa wàññi. Roi des arènes bi mu fi nekk, drapeau arène sénégalaise fi nekkan.
Waaw.
Booba jamono boo daanee titre roi des arènes bi, drapeau Sénégal ngay yóbbu. Dañuy teg drapeau Sénégal. Boy Bambara bëre na ko. Robert bëre na ko. Mbaye Guèye bëre na ko.
Waaw.
Maam Boy Naar Fall bëre na ko. Ousmane Ngom bëre na ko. Ibou Senghor bëre na ko. Booba soo daanee jël drapeau Sénégal, yaa yor titre roi des arènes. Dimanche bu nekk da ngay jël drapeau bi, ñu fay la 2000 nga ñëw bàkku si. Bi loolu amee, Jaafara Aan ak Boubacar Seck notaire ak Moustapha Ndiaye ñu ne dañuy créer lu gën a simple drapeau sénégalais, ndax booba Manga dafa daan ñëpp bañ ne Manga mooy buuri mbër yi, parce que làmb ji dafa amee étape. Dañu tuddee Alaaji Maam Góor gi ay enfant chéri Dakar, booba gaa yi jeex nañu.
Waaw.
Mbaye Guèye le Tigre de Fass dikk daan gaa yi ba ñu jeex, toj làmb ji, kenn mënut a dégg ndax Mbaye Guèye le Tigre de Fass fu mu jëm nit ña jëm fa, ñu ne Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Papa Kan dóor juróom benn champion ci ñaari saison ñu daanu, ñu tudde ko Prince des arènes. Jaafara Aan ak Boubacar Seck notaire ak Moustapha Ndiaye ñoo créé roi des arènes, ne Manga 2 mi daan ay moroomam ba ñu jeex, mu daan ay magam ba ñu jeex te kenn mënu koo daan, nañ ko def muy buuru làmb ji.
Waaw, léegi nag jamono di dox ba Modou Lo nekk roi des arènes, Aziz am beneen xalaatam. Ñu bëri na loolu nag day indi jaxase ci làmb, te sax CNG warul d'accord loolu, roi di am fii, leneen di amaat fii lu gën ëpp doole roi.
Non, CNG loolu yoonam nekku ci. Xam nga CNG amul lu muy dogal ci làmb. Nañ waxante dëgg. Xam nga CNG lu ko war ci làmb? Arbitré, c'est clair et net. Bala mu doon neex nag nga woo CNG mu toog, ma toog, ñu woo acteurs yi làmb yépp ñu toog, ñu def débat pour 10 waxtu. CNG li may wax duñ ko weddi. CNG génnewu ñaari dërëm tëgg làmb. Promoteur yi ñooy génne seeni millions, 300 millions, 400 millions. CNG moom moo gën a gagné ci làmb, parce que bala ngaa tëgg da nga jënd licence, joxe caution, balaa làmb ji am di nga joxe reliquat. Yoonu CNG nekku ci roi des arènes. Li maa ngay def, li nga xam ni moom la Aziz bugg a def, dafay gën a joxaat làmb beneen dimension. Mais loolu maa ngay, loolu Aziz Ndiaye bugg a def muy empereur de lutte sénégalaise, mais Modou Lo mën na dikk ba jël ko.
Mais ci Modou ni mu yoree roi des arènes bii nii tam, ñu bëri ne lu tax tàmbalewuñu ko ci ñoom, bëgg ko tàmbalee ci beneen combat.
Mais lu tax bi ñuy def roi des arènes 1982 83 tàmbalee wuñ ko ci maam góor gi ak Mbaye Guèye le Tigre de Fass ak Boy Bambara ak Double Less?
Mais est-ce que fekkoon na boobu ñoom ñu yor ko, mais kii daf ko yor?
Arène roi, drapeau arène sénégalaise booba Boy Bambara nga ko yor te tàmbali wuñ ci moom roi des arènes, te boobu mi ngi bëre. At mi roi des arènes amee ci la maam góor gi bàyyi làmb 83, te maama jëkk a bàyyi booy làmb.
Am nga papa nag wax ji nag dafa bëri indi coow lu bëri ci làmb ji, ñii nee na.
Bu ñu bëggee mu leer, na CNG seet woo télé Sénégal yëpp, moom CNG mu ñëw toog, mu woo acteurs yi contesté ñëw toog, ñun ñëpp ma toog. Man kay li may wax lu leer la, nañ weddi li ma wax. Roi des arènes CNG musu ko organiser ci àddina, fi la ko fekk, xamut nu mu demee. Ñu ne maa ngi dégg ñu naan roi des arènes, le président ne roi des arènes ay milliards a koy tëgg. Roi des arènes moo gën a yomb tëgg li ñuy tëgg nii. Roi des arènes mën naa créer roi des arènes suba, def benn tournoi, def roi des arènes, teg 10 millions.
Mais bu boobaa ba roi bi ñu bëri ci làmb ji nag.
Mais ñaata drapeau, ñaata benn drapeau rek am Sénégal, benn drapeau rek valable ci Sénégal. Lamb ji ba mu daj ñaari drapeau ci valable, te at mu ne junniy drapeau am. Ñaari drapeau moo valable ci lutte sénégalaise, ni frappe ni libre ni simple. Mooy drapeau bi nga xam ni moom lañ tegan, muy drapeau arène sénégalaise. Ca Caw Mbaaw, ca Bosco, ca Souley Ndooy, ca Gàmmo, ca Mbeex, ca Sengi gi Juuf, ca Boy Séréer. Boy Séréer bëri na en 1948 ak Mbaye Diop le lion de Jandeer, drapeau arène sénégalaise ci kanam Eli Manel Fall ci Njaareem. Drapeau de la woyof la tuddoon booba. Maay wax ak yow.
Mais mbër yu bëri dafa am mbër yu bëri yoo xamante ne ñoom nee nañ d'accorduñ ci la Aziz bëgg a def, parce que lamb ji benn roi la am te Modou Lo la.
Non, xam nga nag samay doom lañu, mais xam nga du bañ sax, dañoo xamul rek. Dama ne drapeau de la woyof fi jëkkoon a nekk, booy séréer bëre na ko daan ku ñu wax Mbaye Diop le lion. Continuer ba ñu amee indépendance, mu tudd drapeau arène sénégalaise. Drapeau arène sénégalaise, ñeenti drapeau yépp arène sénégalaise, Gabar Ndooy, Antoine Khouri yépp, Alaaji Boy Bambara yóbbaale na ko yomal xiyaam. Robert moo yoroon drapeau Mbaye Guèye dóor ko le 2 février 69 mu daanu, mu jël drapeau bi ci moom. Mbaye Guèye, Boy Bambara jël ko ci moom. Boy Bambara defe naa Ousmane Ngom a ko jël ci moom. Ousmane Ngom defe naa Boy Naar Fall ko jël ci moom. Non, Boy Naar Fall defe naa ak perte na, ainsi de suite. Noonu la doxee ba yëg si. Bi ñu demee nag ba booy téye drapeau yëpp, Alaaji Alioune Camara, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ba 80 81 Manga daan ñëpp, kenn mënu koo daan. Ñu ne Manga léegi mooy buuru làmb ji.
Mooy buuru làmb ji.
Dafa daan ay moroomam bañ jeex, mu daan ay magam bañ jeex, dellu siwaat bëree ki rakkam. Loolu tax ñu def drapeau roi des arènes.
Mais est-ce que bokk na ak différence yi xale yi ni ñuy bëreek làmb ak fi yoon ak ni làmb doxee léegi nii? Parce que.
Bés bu Yàlla sàkk nga gis ku yor drapeau boo xam ku yor ku jël drapeau boo xam ne waru koo jël, mérité wu ko. Parce que amul xam-xam bi, amul bëre bi. Mais Modou Lo dafa mérité roi des arènes, dafa mérité roi des arènes. Mais bu roi des arènes bii bi Aziz bëgg a teg ko làmb, parce que roi des arènes fekk na fi drapeau arène sénégalaise te terewut drapeau roi des arènes koo ko yor drapeau yi téye ko ca këram, boo demee fekk ko fa léegi muy symbole.
Modou Lo bu kii defee empereur te Modou Lo bàyyu làmb, mën naa dem ba nekk empereur làmb ji, ndax Yàlla sunu borom mooy joxe teraanga te jox na ko roi des arènes boo xam ni kenn mënu ko contester.
Kon yow da ngay appuyer Aziz ci mu def li.
Mais loolu moo yokk làmb. Roi des arènes biñ koy tëgg, Aziz judduwul. Ñii di bëre maag seeni bàyyee fi nekkoon. CNG boobu du seetaan làmb. Est-ce que roi des arènes bu am le président CNG ak ñi mu àndal, ndax cadre yi jaaxle leen indi ci làmb ak amatuñu fu ñu jëm. Mais cadre supérieur boo ma sa wax du seetaan làmb, dañ naa dof yi. Làmb fukki pàkki làmbay ak ñaare ko daa seetaan, ak sëfoor si ak tailleur yi ak uude yi ak buse yi.
Mais CNG nag, jamono ji bu ñu fi toogee tamit, bokk nañ ci lii réformé wu tegaat mbir yi ci yoon. Ñu bëri jàpp nañ ne lii moom du lu loo xamante ne CNG su ko bàyyee mu jàll moom, ñu xam ne làmb léegi lu waay neex def, parce que ñu bëri.
CNG munu ci dara.
Parce que dañoo jàpp ne Aziz dafay imposer làmb ji xaalis.
Non, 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 du imposer xaalis, mais bien sûr làmb ji ko amul xaalis doo tëgg. CNG xam nga lu mu waroon def? Bu Aziz fayee 100 millions, mu fay 150 millions.
Dëgg la, concurrence.
Mais arrêté wu quand même, nañ leen arrêté li ngeen wax. CNG amul, CNG yoonam nekkul ci kuy tëgg làmb. Xam nga CNG lu mu war a def? Arbitrer, sécuriser mbër mi, sécuriser promoteur mi, sécuriser amateur yi. C'est clair et net, mais amul leneen lu muy wax ci làmb ji. Dañuy caaxaan rek.
Waaw.
CNG yoonam nekku ci làmb ji. Ku génne 300 millions dugal ko ci ay doomi sénégalais, koo xam ni génnewul ñaari dërëm, dagg mbër yee fi nekk ak dagg promoteur bi ak dagg amateur yi, kooku amul lu muy wax. Mais arrêté wu nañ waxante dëgg. Xam nga soo gisee y a des journalistes yu far ak CNG, duñ ma nungoo invité. Xam-xam laay wax loo xam ni CNG moom du ma weddi. Xam nga li ma la ni yoonu CNG nekkul ci roi des arènes, parce que bi muy am roi des arènes, bi ñu koy tëgg, CNG ñi fi nekk booba duñ seetaan làmb. Docteur Alioune Sarr, lii ma la wax moom xamu ko. Mu mi jë mi nga xam ne yor na làmb ji 25 ans, Jaafara An ak Boubacar Seck ñoo ko tëgg ak Moustapha Ndiaye. Maay wax ak yow, su ma juumulee sax bi ñu koy tëgg. Non, non, kooku du dama defal ne dama ko jaawale ak Mous ak Alaaji Ablaye Naar, ñoom bi ñuy tëgg làmb te Alaaji Ala Ndiaye papay Aziz lebal leen 500 000, ñu tudde ko drapeau bi. Loolu laa jaawale woon. Mais roi des arènes, Boubacar Seck, travaux communaux la. Boubacar Seck notaire la woon, responsable politique socialiste bu mag, nekk na député à l'Assemblée nationale. Jaafara An nekk fonctionnaire de l'État, nekk building administratif di fi liggéey ci mairie Ndakaaru. Moustapha Ndiaye nekk booba jamono, Moustapha Ndiaye mi ngi door a pare, parce que as Moustapha chauffeur la woon RTS à l'époque, ñu intégré ko mu nekk taskatu xabaar. Ñoom ñett ñooñu nag ñooy yendu di fanaan seen kër yi jàkkaarloo. Ñoo nañ def roi des arènes, parce que bi ñuy def roi des arènes, Manga dafa daan ñëpp, kenn mënu koo daan. Ñu ni Manga mooy buur ab làmb ji, léegi nañ def roi des arènes. Boobu sax amutoon couronne, drapeau la woon. Kooku CNG mënu ci dara, la ci mënut, yoonam nekku ci.
Lépp ci promoteur bi la dépendre.
Lépp ci promoteur yi la dépendre.
Gis nañ fi ceinture, gis nañ fi drapeau.
Waaye itam doo Non, CNG dañuy wax, mais CNG Bira Sène moo la gën a xam ne yoonam nekkul ci loolu, moo la gën a xam ne mënu ci dara.
gis nañ fi coupe. Léegi sénégalais yi nga xamante ne dañoo jàpp ne Aziz daa soxoree Modou Lo roi bi nag, loolu leen tontu.
Non, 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 Modou Lo kenn mënu ko soxore. Ma di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla may ko wér.
Dafa baax ci àdduna.
Innové dafa baax. Deuxièmement muy Modou Lo, xam nga su fekkee Modou Lo bu fekkee ne dañuy am empereur, Modou Lo empereur la.
Waaw, est-ce que ñu bëri dañoo, est-ce que tàmbali tax tàmbali ñu ko ci moom?
Mais man na lu tax ku ne duñ ko tàmbalee ci moom.
Parce que combat Tapha Tine Balla Gaye la ko Aziz bëgg a def.
Mais loolu buñ ko defee combat Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw.
Léegi lan moo mën a weddi ni Modou Lo fee mu jëm, bu fa daanee, bu dikkee fii du bëri ñi daan leen jël empereur bi? Modou Lo mi, Modou Lo moom dama lay wax dara, Modou Lo moom zéro faute ci làmb.
Zéro faute ci làmb.
Yàlla rek, Modou Lo musuma dugg këram ci àddina, xaw ma fu mu dëkk ci àddina.
Yàgg nga ko wax.
Soo tegoon këram milliard mënuma koo jëli.
Dëgg la.
Mais ci làmb ji la ma fekk, dama xam ndaanaan, ndaanaan la kullu fàddiri. Bokk na ci mbër yi gën a yaru.
Waaw, léegi.
Ba pare daan ay vainqueur, ku bëreeg Bombardier yóbbu ko ardo.
Waaw.
Daan Balla Gaye, daan Eumeu Sène ñaari yoon. Bëreeg Balla Gaye mu daan la ñaari yoon. Nga bëre ak Lac de Guiers defe naa.
Waaw.
Daan na Lac de Guiers.
Daan na ko par avertissement, nul la ak moom.
Nga wàññiku xele yi nga xam ne ay mbuumaan lu ñu yëpp nga daan leen.
Dëgg la de.
Wax.
Dëgg Yàlla, bu caaxaan demee dëgg des, roi des arènes moom la tombeel, mais empereur la. Ki daan Balla Gaye daan na ko.
Waaw.
Boo seetee ñi daan Balla Gaye ñëpp, Modou Lo daan na leen.
Te boo xoolee fi combat bi, Tapha Tine ki ko daan, ki ko mujjee daan mi Ama Baldé la Modou Lo mujjee daan.
Waaw.
Balla Gaye ki ko daan di Boy Niang la Modou Lo mujjee daan.
Waaw, donc moo tax ma ne la man su ma doon ñiy wax loolu, xam nga wax xam-xam ak wax dëgg ak wax luy jëmale làmb kanam du benn. Modou Lo xale la, mu ngi ci làmb ji di bëre. Gis nga bu ñu tegee empereur, kooku Aziz la concerné ak moo la mbër yam tëgg. Du tere kii mooy roi des arènes. Léegi ñaar ñee di bëri, bu ñu daanee ku nekk empereur, moom mën nañoo jox combat moom, ndax Modou Lo moom bu caaxaan demee dëgg des, moom ku ne bëgg ngaa bëri ak moom.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan est-ce que Aziz bëggul troisième fois combat Modou Lo ak Balla Gaye?
Mais quoi, mais dafa mën a am. Maam góor gi bëri na ak Ousmane Ngom huit fois, bëri na ak Samba Diaw sept fois, Mbaye Guèye bëri na ak Boy Pambal trois fois, Mbaye Guèye bëri na ak Samba Diaw ak perte na ñoom lu kenn xamul nu mu toll ci àddina. Bëri na ak Ousmane Ngom lu kenn xamul nu mu toll. Robert bëri na ak maam góor gi lu kenn xamul nu mu toll. Modou Lo ak Balla Gaye seen bëre mooy bëre bi gën a neex ci àddina, parce que Modou Lo dafa jàmbaari fàkk tëdd, Balla Gaye di jàmbaari fàkk tëdd.
Xanaa ngeen baab Modou, ndax nee na dootul bëre revanche de.
Non, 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 loolu Modou dafay wax rek. Xam nga Modou loola sant, xam naa bu soxna si toggee ginaar mu reer ba suur rek. Maa ngi koy nuyu au passage, man ku ko estimé laa.
Dëgg la.
Ndax daf ma teral.
Ndeysaan.
Du ma ko deñ di wax nag. Bi ma defee, bi may feete 18 ans de média, dama ko wax mbër yépp, kenn dikkut, kenn yónneewut, moom rek moo ma yónnee teraanga. Ñépp na xam nañ ni Balla Gaye sama dooma. Mais léegi làmb ji mbër yépp samay doom lañu.
Dëgg la, dëgg la.
Du ñàkk nag, ndax màgg mag mu nekk ci làmb 40 ans, gone am combat wala mu am avance dikk jël 200, jël 100 000 jox la, wala mu jël million jox la, nga téye sa kurus ne ko Yàlla, Yàlla nga ko may ndam.
Wallaay dëgg la.
Waaw, man foofu laa toll léegi, waaye ñoom ñëpp maa leen jur. Du tee nag man nungul ñëpp seeni qualité.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni Ama Baldé daanu na, waaye ndaanaan la. Barke Mamadou Rasulullaay.
Moo Gris Bordeaux le 30.
Bu kib timis la ku ko.
Te dina ñëw ba ci daral nga jënd xaram.
Képp kuy woote mën nga woote ci 77 266 36 38. Ma baamtu ko.
Waaw.
77 266 36 38. Wala nga woote ci 77 671 66 52, 77 671 66 52.
Boo mënta ñëw, mën na bu la neexee mën ngaa woo papa ne ko lii laa am, utal ma xar te dina am lu baax.
Yow woo ma rek, man maay bàyyi defal Yàlla.
Waaw.
Waaw, man xar yi man teraanga gu ma am ci àddina xara ma ko jox.
Dëgg la papa.
Lépp lu ma am ci àddina ginnaaw Yàlla sunu borom, xarama defal lépp ci àddina.
Wallaay yàgg nga ko wax.
Moo tax bu Tabaski ñëwee, du ma ñaan Yàlla xar manqué pour nga santage nit ñi.
Déedéet.
Duma ko def.
Wallaay dëgg la.
Ndax xar daf maa teral. Te Yàlla xar Yàlla da koo teral. Ndax kere bi nga xamante ni Yàlla sunu borom jox na ndigal sunu maam Ibrahima mu am benn doom. Yàlla ni ko jëfeel sama ndigal. Maam Ibrahima nu ngu jëfe ndigal Yàlla ci baatab Ismaila. Ismail ne bàyyi mu naa mu ne ko njureel dafa foor, danga may takk bu dëgër te paaka bi ñaw ba duma la takkal deret. Ajara ni ko ba ne yaay takkal bu dëgër, dinaa génn kër gi ba nga def li la Yàlla sant. Kere bi Yàlla sunu borom di régler problème boobu, xar la indi. Su nit juddoo ama góow tur, bala ngaa am tur ñu indi xar tëral, ñu liqaam ci nopp ndijoor, liqaam ci nopp càmmoñ, jox lu sa turu baay, ñu rendi xar, ñu door reconnaître tur wi.
Sa tur ak bakkanu xar may ànd.
Kon xar lu mat a teral la.
Wallaay dëgg.
Man dama koy teral.
Macha Allah.
Ni.
May toppatoo samay doom bu ñu feebaree, noonu laay toppatoo xar yi. Ni sama njaboot amee médecin traitant, noonu la xar yi amee vétérinaire traitant. Waaw, Yàlla sunu borom, billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla laa jël seede.
Macha Allah, rawal papa.
Barab bi ma dëkk ak sama njaboot, barab bu mel noonu la xar yi dëkk.
Macha Allah.
Surface bu toll bi ma dëkk ak sama njaboot, surface bu toll noonu la xar yi dëkk ak fas yi.
Jëlee nga leen seen cër.
Kon Yàlla na Yàlla def képp koo xam ni ci àddina bi jaaykatab xar nga, la ngay jaay Yàlla na jar.
Amiin, amiin.
Su jaree, Yàlla na nga ko muurloo ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Jërëjëf.
Di wax nag ni tabaski gi li ci des bareetut, nañu moyti di pikir xar yi ak di leen sol, parce que pikir dafa am jamono joo xam dafa am temps bu mu war a diire ci xar mi, am temps bu mu war a diire ci nag wi, ba su ko nit ki lekkee du ko indil tooke.
Dëgg la.
Fi mu ni 10 fan a ci des ak lu topp. Bu kenn pikir, bu kenn sol. Xar mi Yàlla sunu borom dogal ki ko war a jënd, Yàlla bind ko ci aras. Ala kulli alin dana ko jël.
Wallaay bi yegg si da koy jël wërsëgam.
Merci.
Merci beaucoup maam ci kaddu yi am solo yi ak jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu papa. Mu doon mbégte gu yaatu goo xamante ne rek ñu nit dañ ko koy delloowaat di ko sant.
Bala maa tëj nag, xam nga ne pâtisserie Médina moom laa ëbboon, moom laay tëjee.
Tëjee, dëgg la.
Wër naa àddina, waaye mburum pâtisserie Médina ak beignet à la crème am ak kegam ak pain chocolat am ak chocolat am ak ay gâteau amul ci Afrique de l'Ouest. Qualité la ñuy defar, parce que fii nee naa la mooy pâtisserie cosaan. Fii ay français la ñu, mais ay Sénégal lañ, parce que fii la ñuy juddoo, moo tax qualité la ñuy defar. Yal na Yàlla sunu borom taxawu Sil Thomas ak ñi muy liggéeyal ñëpp.
Amiin, amiin.
Gis nga tey Aïda Ndiaye fi nekk ak Olimata ñoom ak sama goro Raki et tant d'autres et tant d'autres. Yal na Yàlla def fi barke.
Amiin, amiin, amiin.
Soo gisee interview yu bari fi laa koy defee.
Dëgg la.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.